Loolu wax ko ci kaw.
Waaw, donc waaw, c'est-à-dire que boo xoolee 2008 la ñëw, mooy jaaga jaaga bi nga doon mu daane. 12 combats en 3 ans, ñi ko def bëriwul, te moom loolu la commencé. 2008 dafa bëree 4 combats, 2009 5 muy 9, 2010 3 muy 12. 12 combats en 3 ans. Ba bëriwul. Boo xoolee aussi indice de performance am bi, mu ngi ci 69 %. C'est-à-dire que 16 victoires en 23 combats di lay jox un indice de performance de 69 %. Loolu année blanche yi 4 rek la def.
4 années.
4 années blanches la def.
Te Covid bi am na ci bu mu ci bokk.
Waaw, 2013, 2014, 2018, 2019, 2019, 2020 ak 2020.
2019, 2020, Covid bi la.
Non, Covid bi loolu boobu maa ngi woon États-Unis. Au passage nag, lim naan accéléré combat yi, sëñ Modou Niang, yàlla na ko Yàlla xaare àjjana.
Waaw, surtout.
Moom jàpp na suma carrière lu bëri. Parce que bi moo tëggan ngeen ngi neew.
Maa ko arbitré.
Kon jeex na.
Yokk Matar Diouf.
Matar Diouf.
Waaw.
Arbitre sifflé.
Matar waay wax.
Boobu xaw ma nu ñuy taxawee. Arbitre sifflé, ma taxaw naan nii.
Waaw.
Kii du ma bàyyi ma fet.
Waaw.
Ma taxaw naan nii. Matar daal, man damaa jékki-jékki sama bopp suuf. Mais damaa jug, sëñ Modou Niang indi ma bo pa ba Baara Pikine, maa ngi koy nuyu baax, sama grand Ak ñu yóbbu ma kër sëñ Modou Niang.
Ak Pala, ak Pala Diouf.
Ma génn, mu ne paar, ma ne ko booy bi mbër la. Kii.
Ku ko wax?
Sëñ Modou Niang ne ko kii ma fekk ma ñàkk ko fekk dina dégg si kii champion la de. Billahi.
Te boobu dañ laa daan.
Boobu dañ maa daan. Mais boobu sëñ Modou Niang sangal naa ko ay xaram pour mu jox ma combat.
Ay yaa sang xar yi.
Maa doon sang xar yi pour mu jox ma. Man dama ko naan sëñ Modou, yow ñam ma rek, ñam ma, ñam ma rek. Mais boobu xam naa ni nekk si man. Mais tamit boobu ku ma génnee. Dama daan dem toog indi fa blouson boo xam ne tilim gi muy tilim. Su ma ñëwee sëñ Modou day bëgg gaaw ma génn salle bi ndax xet gi blouson gi tilim. Parce que boobu dafa am benn waaye bu ñu wax caaj. Saako Joor naan ko, Saako Joor mos ko wax ne ko mbër ba dama am doole dëgg. Te man boobu dama gëm Saako Joor ay waxam, dama ko doon toppandoo ci lépp. Mbër mu am doole dëgg di tilim di toog ay 10 jours du sangu.
Yaa.
Rek ma commencé ko. Takk suuf dem entraînement tëdd. Mujj gi sama booy ñoom boloo lu ne lay wax mais ñemewuñ ma. Néeg bi boo ci duggee doo xam day lu ci dee wala entraînement bi tëdd fa sama kanam dem entraînement. Def ni Déggoo li ma wax, Saako Yor lu mu mosoon wax man Saako Yor déggoo kooku.
Da nga gëmoon loolu. Saako Yor xaw na laa rey.
Sama idole la. Loolaa loo xam doole du ma demee kër sëñ Modou Niang nag muy xool su man ni may doxee ak ni ma bëggee làmb ak benn waay bu nekkoon waalo ku ñu wax Mama Ba.
Mama.
Mama dama ñëwoon ku ñu wax Aziz Ndee la xaw ma tam nekk léegi Thiaroye Aziz tam nekkoon.
Aziz commerçant.
Cinéma bi nekk Pikine.
Waaw, Thiaroye.
Fa laa doon toog, dañoo ñëw toog ndox tam ma romb leen nuyu leen romb rek.
Boobu nooy doxee da ngay jàpp.
Non, damay dëngal tànk yi.
Waaw.
Jël dënn bi yéegal ca kaw. Di sànni sànni.
Dégage.
Tànk yi xam nga sa waaye ne ko booy fu mu dëkk mu kii mooy guy géeyal la dëkk mu ne booy bi indil ma ko champion lay doon. Maam ma ne ma fekk ko ma ñàkk ko fekke su loolu comme tey ci man kii champion la, booy bi champion la de. Bi mu nuyoo la xam ne champion la. Te boobu lekk guma mais xam naa ne man war naa génn te gisuma ku ma génn rek ma jubal kër Sëñ Mor Niang am Pikine foofu kër Sëñ Mor Niang la. Ñëw toog di ko xaar kër gi dara du tàq xaar gi yëpp damay sànn.
Xar yi.
Mais moo tax mu may accéléré danaan jékki-jékki comme li mu wax combat yi accéléré dañuy jékki-jékki benn dimanche wii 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 lan la guy ga doon bëre dimanche bi topp wii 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 lu xew guy ga doon bëre ma tegale combat yi.
Man ñaata nga daan fayeeku?
Sëñ Modou am na benn bis daal boobu di joxe di joxe loolu dama ko bañ a tudd di joxe di joxe boobu bëriwul woon mais bi ma demee ba tolloo comme Bazoka dama la wax aw guy gi foo nekk waaw ma jox la diw ma baax na baax na baax na amul problème. Bi ma demee ba war a bëri Bazoka mu ne ma allo waaw guy gi dama bëggoon sa combat kii Gambie kii ma ne ko oh léegi nag sëñ Modou yéeg naa de léegi loolu amatul de léegi kay ménage ak waxaale.
Jaar naa Bantamba.
Waaw après léegi sëñ Modou daal di ree waaw après ñu waxaale ba mu fay ma 8 millions daal maag Bazoka.
Waaw.
Maa ngi aju kat naan ko ah sëñ Modou 8 millions moom loolu du ma ko bëree moom.
Te boobu xam nga ni baax
xam nga ne baax na.
Boobu 4 millions sax ma bëre mais nag maa ngi commencé am succès di aju. Ma ah guy gi yow man sa produit sama produit nga ma ne ko non loolu moom sëñ Modou pour nga bañ a wax quoi loolu moom wax dëgg yàlla dama ko baaxul moom sëñ Modou man ñi ma bëgg tëgg bëri na de.
Waaw waaw.
Affaire xaw si wóor ne man dafa bëgg ma bëgg mun ma léegi garaaw fay ma li ma wax noonu ba pare nag am ci yéene. Jàpp ci mais xam naa ne kii tey bu soyoon ma am ndam. Moo tax bi ma daanee noonu gis ko muy muuñ.
Ndeysaan.
Parce que moom dafa ma bëggoon. Dafa ma bëggoon te xam ne man produit làmb laa. Te li tax ma jóge Pikine man Pikine Baba la xam ne.
Temps yooyu bi ngay bëree Pikine nga nekk.
Pikine man Pikine sama kër turandoo fa la nekk. Papa Ama Baldé fi mu daan toog ñoo ñëpp fa laa doon gaare. Ku ñoom Ama Baldé fëgg naa fa ba tàyyi naa leen kuy dem Touba yeewul heure bi jot na. Pikine laa dëkk. Mais dama ni Dama ni comme que Boy Niang mi ngi fi, ay Laasana ngi fi, maa ngi Laasana tey ñoo waroon bokk écurie foofu. Demoon nañ ba ibbi fa benn écurie ak
Ah, mooy ah, amoon na benn écurie bu laasa.
Écurie boobu noonu Laasana ibbi woon, maa ngi moom a ko bokk ibbi. Ma ne ah, Boy Niang fii, Ama Baldé fii, ñoom Fallaye deux fii. Non, non, man moom fu munu ñi sama adversaire lañ.
Fii baaxul.
Ma aju Laasana, xëy ñaari fan gisuma Laasana boobu, ma ne ko non, man maa ngi Géejawaay.
Toxu naa.
Boobu waxuma ko damaa bëgg a bëri ñii.
Waaw. Mais boobu nag yaa ngi commencé nandite.
Moo tax bi Ama Baldé di bëreek
Ndeysaan, sëñ Modou ngi noonu.
Bi Ama Baldé di bëreek Baye Peul.
Waaw.
Ma xam ne mun naa fekk créer tension pour mu bëreek Ama Baldé. Bi Baye Peul génn jaan ji génn, ma leen téye ko moom accident. Après ci laa daw ci Baye Peul, am lu ma wax noonu ci caméra bi, du ma ko tudd aalu. Ñëpp jël ma, ma xam boobu 2STV la ñëpp di seetaan. Mu jël direct, ma dem, ma xam ne direct baa ngi nii rek, ma wax fa la ma fay wax. Léegi bi mu làmb jeex nag, coow lu kuro Pikine, ma ne voilà.
Waaw, guy gi tey song na waa Pikine.
Moom laa la wax, coow li lu ne lay dégg.
Double Less Fass la ne woon. Kër ñoom Mbaye Guèye. Nekk xaritam. Yaayu Mbaye Guèye mooy yaayu Double Less. Mais Double Less xool ni ñëw na Ndakaaru. Te pour mu bëre dëgg, waa Fass yi la war a bëre.
Mooy li ma def rek noonu la.
Mais xoolal, dafa jóge, dafa xëy Mbaye Guèye ñëw samp Iba Mar, dugg Maxari Caam rek. Double Less ñëw daaneel ndënd yi ni du tuus. Maa ngi tax nekk booy. Double Less ñëw daaneel ndënd yi, géwël yi yëpp taxaw, ñu ne du tuus ni ko nii. Làmb ji ñëpp jóg taxaw. Ni sayee combat ba taxaw.
Loolu
nii la bëri woon te effectivement il avait raison.
Su ma nekkoon tey Pikine.
Bu ko def li guy gi, loolu la du guy gi def.
Kon tabaxuma kër.
Ah.
Ma nekkoon tey Pikine nii. Waaw. Nooy da yow Ama Baldé buy génne ful bi koy topp. Man balaa ful bi di ma topp boobu làmb sama làmb jeex na. Mais comme que ñëw naa Guédiawaye, gis naa saako yoru, bëgg naa ko te xam naa ni fii moo fi nekkee Doon.
Fii baax.
Ma dem ci école bi boobu ñu ngi nekk ay personnes yu bëri, boobu lu ñu daan entraîné nii la ñuy def.
Mais commencé nga boobu di sangu.
Non, xaa sangu, non, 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 ci boobu maa ngi ci mbir mi. Boobu su ma faram day ñëw dóor ma gauche droite, dóor sama biir, mais boobu nit ñi dañuy bari. Mu bàyyi fi ñëpp ñëw ci man. Ma ne kii li tax muy ñëw ci man rek am na lu Su ma dee bu ñëpp di entraîné, bu ñuy def domino, day bàyyi ñëpp ne ma ni ngay def baaxul.
Gis na la, waaw, gis na la, gis
Buy def la.
Ma domino.
Booy def
Ma xam ne
Mais Abdou bàyyi sunu émission.
Ma xam ne kii ndeysaan waa jaa ngi nii.
Waa Saka Dior.
Non, kii ndaanaan la. Kii xoolal combat bu ma mën a bëree, bu may mës a bëree, saako yor nee ma nii ngay daanee wala nii ngay def. Kii dafa am xam-xamu làmb. Barke alxuraan karim, su ma daan bëri dana mbër defal nii, defal nii, defal nii. Bi may bëree Tapha 3 bo man moo tax làmb waxul dëgg, kooku lu tax génnul moom a jaaxal. Rakk ñoom Ousa bi.
Waaw.
Kooku bi moo ci la bëri nag imposé dafa ndànk imposé dóor dóor yu metti.
Mus na fee daan
Ma war a bëre ak moom, mais booy yi kaw tribune ngay dégg ñu naan di woo paay naan la téereen loxo yi. Mais boobu man dama ko woo ci xeex. Def ko une deux, mu ñëw ma def ko deux temps, ma xam boo xeex ak moom, moom muscle court la, man muscle long la. Ma def deux temps avant muy dóor ma wër ko ndomba. Bàyyi ko parce que moom da doon damaa mënoon naroon toroxal ci stade bi.
Non, dafa mënoon bëri.
Loolu moom ma daloon sama
Dafa mënoon bëri, mos na fee daan benn nit mbot.
Mbot, mbot la, mbot, mbot.
Ah.
Mbot la, mbot la.
Mbot la.
Waaw, mbot bi la.
Képp Képp ku nekk Fass.
Mbot, mbot bu garaaw.
Waaw.
Muy Papa Sow, muy Giré, moo leen dàq bëri. Non, moo leen dàq bëri.
Mais ñi mën a bëri dëgg.
Moom laa la wax.
Yàgguñu ci làmb.
C'est vrai.
Yàgguñu ci.
Mais après noonu nga def ba.
Waaw, mu jox ma li may jox ndeysaan, man it ma topp ko déggal ko nag. Demoon naa ba équipe Mor Fadam bëgg naa fa génn benn jour. Parce que dama naan bëri ji mbapat di togg ay ñoom du ñëw. Mu ñëw ci Mor Fadam, ma ne ko man dof laa wala lu man lu ma man damay togg ay añ pour làmb ji war a dem daan mbapat, école bi kenn du ñëw. Moo fa ne ma liggéey rek lépp dina ñëw. Mais Mor Fadam saako yor laa gënoon déglu ko ma Mor Fadam. Ma dem ci saako Kajoor takk ay noir film yu comme tey ci man. Mais saako yor daf ma doon kaañoo, moo xam naa dof la ma tegoon jamono boobu. Mu ñëw tiim ma di reetaan rek. Ma ne ko saa, mu ne ma ne ko école Balla Gaye laa jëm, bàyyi naa école bi. Saa ne ma non, bul dem toog. Munu ma, ma ne ko école Balla Gaye laa dem. Mais bi ma xam man dinaay champion, dama daan ñëw ci école bi, am na poli boo xam ne buum la woon. Poli bi bu diisee kenn du ko roodee. Mais saako yor doon bàyyi la bu guy gi ñëw roode ko. Bu ma toogee gars yi dañu doon def 15 15 wala 10, man bu ma toogee dinaa def 100 100 laay def. Léegi bu ñu fa jugee, su ñëwee ci école bi, suñuy contact mun leen, suñuy contact mun leen. Te xam nga fii nii, fii nii, fii moo fa dem nii. Lii nii man maa ko créé de. Maa ko ne sama combat ak Siteu boo ñëw xool nopp bi naa la ko jox, yow reetaanal wax ma rek, loolu dina wàññi lu bëri ci Siteu. Mu ñëw jox ko nopp bi mu ree, ma tourné. Parce que loolu bataille psychologique la.
Waay.
Boo seetloo waxuma dara.
Waxul la dara.
Mor Fadam musul def li ci làmb, mais maa ko ni boo ñëwee am na lu muy, parce que Siteu li ko topp Su Mor Fadam deful lii, mën na leen gën a may pouvoir. Mais bu Mor Fadam defee, dinañ ne dernière question Mor Fadam jox ko, dina am lu wàññi ci moom, am lu wàññi ci Siteu.
Un grand champion la tamit moom mii Mor Fadam. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Kii sama xarit la.
Non, muy koo xam ne tamit
sama nit ku baax a ngi nii. Abu, yaakaar naa ni pare boo woon ci.
Waaw, mooy moom dafa am lu mu am loo xam ne bëriwul li ma koy gis ci mbëri. Revanche, xam nga 23 combats, ñaari revanche rek la am. Ndax Ama ak Zos rek la bëree ñaari yoon.
Ñaari yoon.
Ci des yëpp amul revanche. Di tax revanche yi doo koy faral di ba pare dafa am wax jooy wax mooy pare nga say nawle, par exemple da nga bëgg ci kaw. Te nga jóge ci defet, ndax mën na yomb?
Yooyu am Eumeu Sène lay xaar, Balla Gaye daan ko ma jël ko. Man mun naa xaar.
Eumeu rek ngay xaar.
Non, man xamul tax ma bëgg ba Eumeu Sène. Su fekkoon bëgg lu bëreeg man du ma ci waxaat. Point barre, close laa koy def. Man boo ma dawalee ma beneen bi. Eumeu Sène, man xam naa ne bu bëreeg Balla Gaye day bëreeg man. C'est sûr que ne c'est si sûr day bëreeg man. Man combat boobu moo ma gënal may jëlaat beneen combat.
Mais bu daanee
nii buñ la joxee avance wu Gris 2 doo ko jël? Reug Reug.
Non, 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 loolu Non, non, Gris boobu bëri moom.
Reug Reug moo leen boole. Non, dama ne Reug Reug moo leen boole
Non, bëri ma ak moom, xam kenn da nga am plan. Eumeu Sène mi may laaj bu doon bëreeg ma du ma bëreeg moom.
Forza ak Franc. Mais grand.
Waaw, mais loolu ñëwagul, Forza ak Franc, man li ma war a ñëwaat ci ma war a ñëwaat.
Promoteur bi.
Man ba li nekk ci man nii wala muy nelaw ci man, man xam naa may kan. Man maa doon li Babacar wax léegi. Maa doon jël protéines yi, ñu ne da nga koy naan ci un mois, ma jël ko ñaari pot protéine def ko ci 2 semaines, une semaine.
C'est grave.
Di accéléré.
Mais yow am nga chance ah.
Waaw, non, dama doon, mais man mais.
As guy gi bénéfice lay dund.
Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg, di accéléré. Man dama naan nelaw bégaay. Billaay wallaay taala, ak koor gi nii. Yeewu sama tuñ xaw a tuuti, ma yëngal naan. Dem naan. To sama ndox naan laa ko defoon. Léeg-léeg dañuy gis jalu protéine du xam lu mu doon. Mujj gi dama ko doon taal wala ma suul ko. Bëgguma nit teg ci bët.
Waaw.
Mais bi ma demee ba xam ne conséquences yi, mais guy gi.
Foo fajoo, Amérique wala fii?
Amérique yaa defar sama bagaay bu ma sumee ko danaan kii du guy gi. Saa chaque jour bu ma toogee yaa forme bu muy maintenir. Moo tax ma li may amaat, man am naa ci yaqin bu mu jógee ma ci génn. Man Bécaye, man mu nekk rek, man maa gën a naqaree bëre ci mbëri.
Mais bi ngay bëre Reug Reug boobu pourtant arrêté.
Déet, boobu sax dara, parce que boobu blessure laa bëre. Combat bi yàgg na, mënu ma ko Blessure mun combat bi yàgg na, mënu ma woon a téye combat bi parce que Bécaye ñiy jàppale léegi bëreetul, parce que dëkk bi daa métti.
blessure nga bëre.
Li ngay jàppale da nga koy téye jox ko say njaboot. Mais boo ko wéeree ci nit jàppale da ngay am problème, parce que wala nga mere nit te fekk na waroo ko mere, parce que li mu lay jàppalee la amul, da koy jox ay njabootam. Mais bu la fayee sa xaalis, man nag da fekkoon ñu jox ma lañ ma joxoon, yàq na ñetti yoon mu jeexal tàkk. Kii Ñetti yoon.
Combat bi dañ ko renvoyé renvoyé.
Kii mi ngi may dégg, kii non Mao mun naa yàq combat bi parce que boobu mu benn dërëm, mais bëgguma yàq journée jàmbur boobu. Ma dem bëri ci. Boo seetee bi ma dóoree Reug Reug gauche, nee na teg nii. Mais amul droite bu ko yëg parce que tànk mënul dem. Bi ma téye da nga gis avant muy téye man toog naa. Y a beaucoup de blessures, man xam naa ko. Mais loolu du ma ci waxaat. Moom tamit ndeysaan mu am courage bi mu ci kiyee waxu ci tamit moom tamit. Mais guy gi mu nekk di nga bëre ba daan wala mu bëre ba daan la. Parce que maa gën a naqari, dama mën a yàq ba pare mën a défendre. Te bëri na kuy àgg ci man foo xam ne nga yaakaar ne samay tànk boo ci ñëwee mën na la déclencher sa mbot. Man mbot laa gën a mën a bëre. Bëri na champion xam ne mbapat daan na leen, su ma ko tuddoon day mel da nga leen tuutal. Mbapat laa bëre ñoom, ñii ay 5 secondes, ñii ay une minute laa leen daan. Mais nag loolu tey man fi ma toll ci làmbu par coow muy bëri ak ñeneen ñi nekk ci ginnaawam.
Mais amul yenn promoteur yuy wax ak yow?
Non, ñi ngi woo. Mais ñi bëgg ma bëri.
Mais ñu ni lay bëggal bëggoo.
Waaw, bëgguma ko. Man moom
Bu fekkee as kii bu fekkee Eumeu Sène lay xaar du gaaw a bëree.
Waaw, léegi bëgg naa Balla Gaye daan ko ànd ak moom. Non, xaaral.
Mais Eumeu, est-ce que yaakaar na fin de carrière am comme ni gars yi def du ko def jox ci xar?
Eumeu.
Waaw, mën na ko.
Baye Balla, Baye Balla, man gëm naa ne Eumeu beneen boy, man sax du boy parce que man àgg naa. Parce que Gris Bordeaux bi ñu wax nii, man xaw ma woon sax, xaaral, man xaw ma woon sax Gris Bordeaux maa ko ëppee combat victoire. Man kon man mbër VIP, man maa war a nekk mbër VIP.
Ma li ma jàpp ndax amoo beneen plan bu dul plan A?
Non, am naa plan A, B ak Z ak yëpp am naa ko.
amoo Waaw.
Mais plan A bi ci boppam laa sukkandiku.
Waaw.
Balla Gaye le 30 juillet la. Di ko ñaan Yàlla may ko ndam, dinañ ci ànd ak moom mu entraîné comme il faut ni mu waree. Mu daan ko ma bëri Eumeu Sène. Man Eumeu Sène bu ma leeroon tey au suus ni bëggul bëri ak man wala du bëri ak man. Billaay def naa ko point barre.
Ah moom, mais et puis est-ce que mosuma dégg déclaration mu ne moom war na
Eumeu Sène am na fulla joo xam ne ci moom man xam naa ko. Su ñu woon bëri ak man soo ko waxee du mottaleeg man waxtaan. Mais man jot naa ay sources yoo xam ni c'est sûr que ne certain Eumeu dina bëri ak man.
Kon après contre Balla.
Te li tax ma bëgg bëri ak moom, kii dafa daan Balla Gaye ñaari yoon, daan Lac de Guiers, nekk champion d'Afrique, champion de àdduna la nekk, kii champion de àdduna. Kii def na lépp ci làmb.
Waaw, bari na.
Léegi boo ko daanee léegi li moom moom lépp ngay jël teeku kenn du werante ni guy gi mënul bëre. Te billaay walaay buñ bëree incha Allah ñu xam ne guy gi mën a bëre.
Waay.
Kii muscle courant ma muscle lool la. Fa muy téye pour bëgg a jarganoo, bu ma ko téyee dama ko boole ko du dem. Te fa muy téye bëgg ñëw pour ma déclencher ko mbot wala moom bu ñëwee
Mais kii est-ce que xam nga ni kii léppam bëri la?
Kii dama koo topp.
Parcelle mu dem bàkk ba pare, ma jël ci suuf si tibbee ko une semaine, sangoon naa ko loolu pour bëgg mel ni moom. Barki Seexu Tijaan, parcelle li may wax nii bu amul na def démentir nga woo ko. Benn décotable bu bula la yor, xaw ma benn deux portes.
Waaw.
Sol ay bag yu weex, pàcc bu weex, tiset bu weex, sarbet bu weex. Fecc ba tourné face. Parcelle foofu noonu kaas ba booy jàdd foofu terrain boobu. Ñu éviter ko boobu amoon naa benn bloc boo xam ne moom lay sakkanal. Di ko sol rek moom laa yóbbu woon. Bi mu bàkkoo ba pare ma tibb bu fa ñaari kii dem sang une semaine sangoon naa ko.
Loolu lu muy jëriñ?
Waaw, pour bëgg a mel ni moom. May dem di dem di dem ba topp ko muy bëree mbër mu mag di entraîner côté géej waaye di takk ngemb lu sew di teg tànk bi doo ko laal. Bi muy dem géej tànk bi da ko doon teg jamono ay baabo yooyu ñooñu boobu maa ngi Pikine ñu koy topp tànk bi munoo koo laal te Eumeu Sène mbatu la. Dama xam ci moom lu bëri taxaw ma. Léegi may dem di dem ba naan guy gi Eumeu Sène kon sama ñaan mi ngi bëgg a nangu mais bala moo nangu dëgg dëgg arbitre génn suñu diggante Babacar wala Malick pare nga ma ne ko pare nga loolu moom jaral na billaay wallaay taala jour boobu noonu ma bàyyi bëri.
Et non, te man xam naa ci moom générosité boo xamante bu bëree Balla Gaye ba pare mën na la jox chance.
Yow boo ci jàppee sax parce que yow tamit.
Non, fii laa ko koy waxee ëmma.
Non yow.
Ëmma joxalal ma joxal ma boo bëree boo paree ci Balla.
Bu bind ci.
Bëreel ak guy gi. Et puis dina yëkkati làmb et puis yow tamit il faut nga ñamal ci ñeneen ñi.
Non bu dee dëgg da koy jël pour yaakaar na moom damay daan bay moom toog parce que bu ko jëlee moom incha allah.
parce que ba léegi bëreegul ak Day daan.
Incha allah. Bu ma doon jaay samay kër yi ma yor pour daan ko xamul tax loolu bagay man bu ma daan Eumeu Sène li ngi doon wax naan àgg na kon àgg na koo xam ni nii def na lu ne ci làmb Eumeu Sène li mu def ci làmb kenn def ko ci làmb dañuy toog naan ki dàq bëri ci làmb ma Eumeu Sène ñu ne Balla Gaye ma ne ko moo dàq bëri Balla Gaye parce que ma ko daan ñaari yoon. Nit ñi ni ma ci mere ma leen yéen naa fekk ngeen.
Nit ñi noonu la mel.
Ma leen yéen ku daan Balla Gaye ñaari yoon ngeen ne Balla Gaye daan Léegi nag moom li mu def ci làmb
Dañuy créer ay situation. te yow Balla Gaye yaa ko gën a nekk star loolu ñëpp xam nañ ko.
Moom xanaa moo ni suñu problème bi loolu mais léegi doo dégg ci mukk mu ne star dama ko ci mere yoo xam ni faale ma ko léegi star yooyu yëpp teg na ko suuf.
Yaa ko gën a nekk
Teg na ko suuf yooyu yëpp teg na ko suuf.
Mais
Gis nga Eumeu Sène bii ma lay wax nii. Billaahi wallaahi taala mën naa koo xaar fii ak 4 ans.
Non, jarul 4 ans. Le 31 juillet lay
Mais kon doo bëre.
Mais loolu baaxul ci yow. Kon doo bëre guy gi.
Doo bëre.
Waaw, ma bañ a bëre ak Eumeu Sène man.
Li ko yow xam nga li ko dese ci làmb.
Baye Balla Baye Balla man damaa sacrifié sama carrière boobu naroon koo yàq da ngay déglu écoute bien ma déglu la ma da nga may déglu dama Baye Balla.
Waaw, balaa nga may tontu déglu ma tuuti.
Baye Balla.
Yow am nga ay adversaires yu la mën a may xaalis. Te yow lamb am dara moo la ci bàyyi.
Gis nga sama morom yi di gis nga sama morom yi di jëkkante ay roi nii man maa fausé sama bilan ñoom Beka ñoom père Papa Dieng ñoom maa fausé ak Ngagne Diagne maa fausé seen bilan mais booy maa ci warul njëkk génn nekk champion mais maa toog protéine rek rapaay dafa ne su ma ngandul su ma nekkul 145 kilos.
Lan moo tax nga war a xaar Eumeu Sène?
Te pourtant yaa ngi am boobu force bu dëgër.
Oui, force naturelle.
Ah, naturel bu baax.
Boobu 110 kilos la am.
Da lay téye
110 kilos la 110 kilos la am.
Nga jàpp rek.
Xoolal Bécaye am na entraînement yoo xam ni dinaa la ko envoyé sa téléphone xëy na entraînement yi ma doon def te boobu 110 kilos la am. Mais fi ma yeddaatee sama bopp bi mag jos bi may daan la fi ma yeddaatee sama bopp bi ma demee am 145
Voilà, fii.
Pourtant fii boobu ba temps yi naanoo dara.
kilos. Non bii.
Mais guy gi bi ngay jël protéines yi say saf yëg nañ ko.
Non li kii wax rek gis nga man sama saf comme li mu wax ci affaire équilibre bi. Billaahi li CNG règlement yi. Billaahi xam nga lan laa ci xam. Arbitre yëkkati loxoom wala daanu wala woo na leen chaque jour Père Djili bu jógee CNG mbër mun naa mënuma PDF la ma ko envoyé PDF du ma ko ibbi. Li ma amoon ay li ma am ay PDF.
Même boo ko ubbee te mënoo lire tamit amul njëriñ.
Non du lire de, du lire de. Man maa jéemul sax naan CNG parce que xam nga tax man dama lay yombalal seen liggéey. Ku ma ci mën a simple simple la ku ma ñëwee li ngay tere ma bañ koo def jeex na man jeex na.
Mais nag di discipline boo koy def guy gi da ngay jéem a xam.
Non jàpp naa ñu ay sénégalais lañ.
Xam est-ce que xam nga ne ñu mel ni guy gi doon jeex ci.
Ñëpp la pourtant barki de maa ngi koy wax ma ne la.
Am na ay
Sur 100.
Waaw.
Les 90 yëpp noonu lañu.
Xamuñu.
Non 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 neel 100 neel 100 ñëpp. Jéemuñu sax teg.
Am na ci ay mbër yu mag a mag a mag.
Si xamuñu.
Xamuñu ci règlement bi dara.
Ah Bécaye.
Et puis Bécaye dafa am loo xam ne
Mais guy gi nag kenn waru ko bàyyi ci mu am benn fixation rek. Ci Dafa am plan de carrière.
Eumeu Sène.
Quoi,
Ouais.
C'est-à-dire plan de carrière bi. En fait sànq ci biir développement yi gis naa ni mu ngi éviter les jeunes espoirs. Dootu fa dellu
Yaa ngi doog a ñëw yow. Bu dee kun ni moo fu mën rek nga dem bu yàggee billaahi.
Voilà léegi mais nag comme lu la Abou wax. Mais comme Waaw mais comme lu Abou wax.
Mbër day am plan de carrière. Parce que guy quand même il a fait ses preuves ah.
Oui, non, il a fait ses preuves.
Parce que ñu
Man kii li ma limal man Abou Ndour li ma limal li ma limal bu ñu toogoon man ak moom rek sans télé ñëw dama Abou Ndour yi damay jay mais xam naa Abou Ndour lii mu wax dama.
Il a fait ses preuves.
Ah non, lii mu sunu kanam
moom la kon nag man mi dem ba Gris Bordeaux tollu man combat ma ëpp ko victoire. Man VIP la.
Yaa ko victoire fukk.
Man VIP la.
Est-ce que amul Bombardier victoire?
Saa Bécaye, man dama
Bombardier est à 18 victoires.
Non, VIP la.
Mais VIP la ah.
Non, VIP la, mais nag VIP, c'est-à-dire da ngay toll fu nga xam ni soo bëggee relancer sa carrière.
Si.
Xam nga.
Si.
Champion ngay dem daani.
Si.
Ah.
Comprendre nga.
Yow kon Babacar, yow mii nag yaa très bonne question yaa ngi def. Ku daan champion, champion nga. Eumeu Sène ba ma ko daanee.
Waaw, mais Eumeu Sène, c'est-à-dire dafa am programme, dafa am un contrat.
Non.
Eumeu Sène dafa am un contrat.
Et bon, Léegi yéen guy gi ku ngeen koy jox?
Voilà, c'est-à-dire na accordé revanche.
Loolu Kañ koy jox guy gi?
Revanche, y a revanche mook Tapha Tine, revanche la.
Tapha Tine do nangu nga ko.
Waaye saa yi boo leen tuddee.
Tapha Tine Gris Bordeaux la.
Leneen la ñuy laaj.
Waa Tapha Tine Gris Bordeaux lañ soxla. Te Gris Bordeaux moom pour
Leneen la ñuy laaj.
Tapha Tine revanche.
combat am yàqoo, mi ngi seeti Sa Thiès. Te combat ba xaajagul a yàqu. Mais mi ngi jéem a am douté.
Non, ñoom moom nañ jàppale promoteur vraiment bëreel ko quoi. Man waa ji nu tudd.
Ibrahima.
Ibrahima kooku vraiment.
Franchement.
Vraiment man minute wuñu, mais li ko dal dafa metti. Mais bu ci mbëri mënee jàpp rek, ngir Yàlla yonent bi, nañ ko jàpp rek bëreel ko quoi. Waaw, Ibrahima Diop xaw ma bu ko Kajoor Production, n'est-ce pas?
Mais et puis genre ping pong boobu kañ lay jeex?
Moom laa la gis nga Bécaye, man. Billaay, bu mbëri yi defoon ni man lamb doon problème de. Bécaye, man ku war a bëree bëri naa ak yow ba bëri
Waaw, et puis antichambre VIP kenn mënu ci génne gu fi nga teg ñoom Sa Thiès, ñoom Reug Reug, ñoom
ci antichambre. Ba pare soxla Eumeu Sène, ngeen ko bul jël.
Amul. Man sama sport bopp Man mbër la, man maay seul mbër boo xam da may tëgg.
Non, mën nga ko jël.
Man la tribune bi.
Waaw.
Tribune bi ñaata la? Bu ñu ñëw ñu ñàkk a ñëw, da nga koy génne sa yow li may fay muy millions yi.
Dégg la, Dëgg la.
Tribune bi fi mu yem.
Waaw.
Fi mu yem.
Si.
Promoteur yi ma tëgg yëpp, man noonu lañu ma tëggee.
Dégg naa la Laxaat Njaay di ko.
Non, man noonu laay kiiyee. Léegi bu ko defee nag loolu li des, xam nga problème bi. Nga xool fi ngay teg sa tànk. Parce que booy bu ni mbir mbicc ni génn ñun jox leen ko guy gi. Di nga dem ba booy boo ciy dajee da lay humilier.
Waaw, wax
Parce que doole yi du bokk. Guy gi 2012 ak guy gi 2023 mënul bokk. Di nga ñëw mais mënul ñëw 100 %. Parce que doo li nga doon teg sa yaram, xalaatoo ko teg sa yaram nii. Sinon ñu yóbbu la cana ba. Parce que articulation yi du fa nekk nekkaat comme ni meloon.
Climatiseur bi.
Non, mënul nekk. Xam Jamono boobu noonu béy bi ñëwagul, repas yi ñëwagul, dugguma ci clim, dawlu ma oto boo xam ni dina jël ay 20 millions wala 30 millions.
Te temps yi bourgeois nga.
Léegi nga dawal ko di lekk-lekk boo xam ne leer na ni Du lekk baadoo la.
Du lekk mbër. Du lekk mbër.
Crevette ñu tegal la ko nii, repas yi. Léegi nag loolu boo ko boolee lépp ak faat bi ak clim bi ak mis wi ak xar yu ndaw yooyu noonu.
Waaw.
Ak maa fi am yu dog dog yu ndaw yi. Léegi nga boole ko yëpp sa yaram day feeñ, ak boole ko yi nga doon jël protéine yi nga ñekk benn nit. Léegi nag loolu boo ko boolee teg sa yaram loolu da ngay dee.
Te booy dana mën a remise de.
Non, du sax booy, mais entraînement yi mënul nekk.
Nga attanul.
Léegi man bi ma nee ba xam ne man nii damaa bokk ci làmb, bi ma boo ñaa daanee, kenn ku ne xam ne gis na ni ma meloon. Mais bi ma dugg États-Unis, te bi may dugg maa ngi naan suñu président parti la, maa ngi koy nuyu, damaa daan rek mënu ma Siteu ngay bëreel. Ma ne ko Pathé, mu ne ma ne ko boo ñaa daan na ma de, waaye nag champion ngi noonu. Waaye bu ma ñëwaatee Pathé, boo gisaatee guy gi di nga ni guy gi mii fan lay jógee. Barke alxuraan karim, Yàlla bu ma daante mbër wala Yàlla moom combat. Ma dem États-Unis, sama bantamba bi ma njëkk a def.
Waaw.
Ki ma njëkk a woo presque ma wax ak Bécaye.
Maa la woo.
Waaye yow Guy gi yow bii bu bees la wala?
Maa la woo.
Ma ne ko Bécaye, mu ne ma ne ko naru moon sax def bantamba.
Dan maa woon film bi.
Dama doon
Ma ñëw teg ko bantamba ni Siteu kii ngay bëreel, kii moom na nga waajal sa
Parce que boobu Siteu gis naa ko mu ñëw stade boobu, am na ko doon bëre, mu ñëw tuus naan guy gi na ñëw, mais boobu bëgguma feeñ parce que li ma doon liggéey du pour woon moom. Dama doon liggéey ni kat man maa doon def sama yaram loo xam ne bokku ci woon, mais dindi naa ko, maa ngi ci ay médecins yu baax, maa ngi ci conditions yu baax.
Mais sa relation yi nga bëgg a tiise tam ak Siteu après, yéen yooyu tam da ngeen ko bëgg a te Siteu war
Non, amuñu relation pour bëri, dañuy bëri de.
Ah,
Moom moo bëgguloon bëri ak man revanche wala ñoom ñu tegg revanche bi. Mais amuñu relation pour bañ a bëri ak moom. Na leer de. Damay bëri ak moom parce que dama koo daan, dafa ñu war a fayu. Même kenn laa ci amal relation koo xam ne Géejawaay la dëkk. Ñi si des ay Moussa Ndoye lay nekk. Ñi si des ay Thiès ak yooyu jeex na parce que Thiès fa laa nekk.
Moussa Ndoye mosu leen
Moussa Ndoye du non duñ bëri, ñoo bokk père Ngoudou ak yenn tay. À part loolu ñëpp laay bëreel.
Moussa Ndoye Yaraax ah.
Moussa Ndoye Yaraax, waaw, parce que ñoo bokk père Ngoudou, affaire ñoo bokk.
Mais yaakaar naa ne kontaan nañu.
Yooyu itam day yàq lamb.
Vraiment Xol yi sedd nañu, waxtaan bi am na solo trop trop trop. Waxtaan nañ fi waxtaan bu mën a jëriñ làmb ci wàllu arbitrage, ci wàllu bëri. Ah, lu nekk yaakaar naa ne luñ bëggoon a dégg ci yu bëri dégg na Ñu ngi ci am mbégte lool.
Day yëngatu ci kii bi.
Yaakaar naa fi làmb toll nag yaa ñu ngi jeexal sa kàddu bu mujj.
Waaw Bécaye, man moom wax dëgg Yàlla, boo gisee boo ma éviter ni may waxee di développé.
Non, kontaan na.
Nga xam ni kii dafa kontaan parce que yow, waaw, yow da ngaa bokk ci man.
Ay jamono sax sama papa dana maa ngi seet sa papa Bécaye, mbaa doo ko fàtte. Billaay wallaay, sama papa.
Baa nee nga ko fàtte nga ma.
Ñu lay suivre en
Yaa ngi dégg, mun ma yaa ngi seet, xam nga.
Mais la mais Laay Gueye âge nuyu ko de.
Non, xaaral.
Eh, Laay Gueye ñëwagoo ci.
Non, laay waaw da Non.
Laay tëddul.
Laay tëddagul.
Eh, laay tëddagoo.
Laay VIP.
Waaw, laay.
Depuis Italie.
Waaw.
Bu jeexee jeex na. Laay bu booy ñaa bu ma génnee léegi yaa ma gën a xam ni nga daan def rek. Yaa ngi dégg, man soo ma invité tey ma ñëw ñu yaatal. Damay Surtout nga invité ñoo xam ne samay Abou Ndour amuñu relation, mais chaque jour soo mooy intervenir moom moo ko tee neex, dama ko naan dama koy def parce que xam naa personnalité am ak li muy bind.
Non, sama waay la nag, vraiment.
Baye Balla amuñu relation, mais fu ñu dajee day mel ni dañoo xamante. Kanji mii wax dëgg Yàlla damay defal ay teraanga yoo xam ne.
Musuma la tëgg.
Kan la?
Kanji.
Non, Kanji bi muy ñëw bi may dem wala bi muy bàyyi.
Waaye bi ngay ñëw boobu VIP nga.
Ah, VIP la te boobu xam naa Kanji boobu mi ngi
Non, Kanji yàgg naa ñëw.
Man, je suis venu en 2006 2007.
Ah oui, boobu
Parce que Lamine Golo def na benn statut barki démb. Ma ne ko Lamine Golo kii nga mënuma Kanji, ma ne ko noo du Kanji.
Si.
Mu def benn statut boobu bi photo boobu Kanji yaa ngi moom.
Si.
Barki mënuma kii, mënuma Kanji la de.
Boobu ndeysaan.
Mënuma Kanji daa ngi xosal Bécaye photo boobu daal Non, photo boobu xam Déedéet.
Ma xam naa ko. mu nekk booy bu ndaw.
Da ngay mel ni ku jógee fong li nii. Sol benn mbaxana boo xam nii. Parce que loolu kii du Kanji de. Lamine Golo la ma.
Mooy tengaade bi mu doon solo.
Noonu la ñëwee, noonu Noonu la ñëwee.
Ba teegaade. Mbaxana moo xam ne mbaxana yi mooy ñiy bojj su xawma kii.
Waaw, ndeysaan.
Xam nga après, mais loolu man dafa sama xol da ci set.
Loolu moo di njàmbaar.
Ma non ma xam ni.
Looloo di njàmbaar.
Ma xam ne tey kii boo xoolul ginnaawam, boo gisee tey mu daw oto bi 30 millions. Doon tax waru kii waru ko dawal.
Jomb ko. Xam nga Balla Gaye, damaa dem këram. Ma dem fekk ko.
Ah, donc ma terminer ba pare.
muy Muy sa waa sa star bi. Muy sëlmu ci yow laa ci li ngay wax ci Kandji rek. Muy sëlmu ci lava.
Non, bu yàgg ba.
Bu yàgg ba.
Non, image ba am naa ko.
Saa wu ma ko tegee, nee na ma sama xol day sedd.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ma ne ko am, mu ne ma benn jour tamit man ko man ngay fontoo, xaaral ba ma dem télé.
Bécaye, looloo tax Senghor.
Dinaa dem benn image boo xam ne di nga xam ne du ma sa morom. Ma wane ko, mu woon ma ni ma père, chaque dimanche, chaque mardi wane lii quoi. Ma ne ko lan la? Mu ne ma da nga may yokk jom.
Bu ñu génnee ci
Looloo tax Senghor doon wax il faut s'enraciner avant de s'ouvrir.
Waaye Waaye
Enracinement ouverture rek la lay may.
Ouverture rek.
As gis nga ñii. Dañu nekk ay nit ñoo xam ne ñi nekk ci ginnaaw dañu am benn lourde charge bu ñu.
Kànjee ngi nii.
Du bii. Yow bii Daa li ma la wax naa la ko envoyé.
Non, lii yàggul sax. Lii yàggul.
Bii booy bi mu ñëw naan ma maa ngi gërëm waa Burkina Faso ak di nappaate.
As xam nga dafa am lu am solo ci mbër yi. Damay nuyu Tyson ak Yékini. Xam nga lu tax ma leen di nuyu? Dañu nekk ay mbër yoo xam ne durant bi ñu nekkee ci seen ay carrière, ñi ngi doon xalaat ne retraite dina ñëw. Te retraite dañ koy anticiper. Xam nga noo koy anticiper?
Waaw.
Mbër soo tollee fii ñoom guy gi toll, del xalaat benn investissement boo xamante ne bii su làmb jeexee, nga mën ci sàmm sa ngor, sàmm sa dignité.
Sàmm sa dignité.
C'est très important. Gis nga loolu nag mi ngi ñëw ci ñi nga xamante ne bii ñoo nekk ci ginnaaw mbër yi. Ànd ak mbër du buzz.
Déedéet.
Parce que bu fekkee guy gi mi nga bëgg a jël buzz bi ci kawam, bëgg a wax wax ji, bu ñëwee ca géew ba nga koo gën a fës. Donc bu boobaa da ngeen di dajee ci yoo xamante ne bii kenn ku ci nekk da ngeen ciy am ay problème. Bu boobaa il faut ñuy jàppale mbër yi ci bu 100 millions ñëwee ci yow, lan nga ci mën a investir. Man je ne suis pas d'accord ñu jox mbër tey avance su 50 millions, nga bàyyi ko mu jël 30 millions yi naan da koy dugal ci gàllaaj.
Ci gàllaay, man loolu laa dul comprendre.
C'est inadmissible. Gis nga koo ci àndal moom mu def ko, bu subaa dina mer wala mu jooy te yaa ko teg.
Dëgg la.
Ndax 50 millions bu duggee ci kër, mais au moins mbër mi war naa mën a jël 10 millions yoo xam da koy teg fële pour di ci lekk, di ci naan moo këram, pour këram stable dans un premier temps. Mais li ci des mu wut fu mu ko investir.
Dëgg la.
Foo xamante ni bu làmb jeexee mu mën faa nekk. Yékini ak Tyson amul kenn ku naan leen ñoo fëgg sama bureau.
Déedéet.
Parce que di teel nañoo lijjanti seen bopp, mën a jàpp ci loo xamante ne bi après ñu ngi ciy liggéey.
Ñu ngi ciy
Donc loolu c'est un conseil boo xam ne maa ngi koy jox xale yi.
Xale yi, waaw, dëgg.
Doole day jeex te âge àdduna lu mu la may, bu ngeen yàggee rek mu nangu ko.